Babacar Mbaye.
Boutique La Solution am nañu ndoxum siti.
Babacar Mbaye Bams, jërëjëf. Noonu la ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom. Sama yaay mi ngi lay nuyu, nee na démb seetaan na la ba ngay wax, mi ngi seetaan.
Kan?
Sama yaay nee bi ngay leeral waa ji mi ngi koy seetaan, ndax xam naa ni code ko jàppal tegal ko ko, waaye nag heureusement si leeral yi nga leeral day lu am solo.
Très bien.
Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Waaw, jërëjëf. Kon boog mi noonu yaay, yenn saa yi nga gis lu xoromu lool, lu xaw a doy waar, lu lu métti ci nopp.
Fekk na Même direct bi
waaye Assane defu ko, ndax gars yi dañuy yàqi wax.
Nee na même direct bi montage la.
Direct bi déggee yéen wax yi montage.
Non, bu dugg ci loolu, xoolal.
Ah waaw.
Boo duggee ci loolu day métti. Yow daal neel lépp loo dégg ci man, gars yi dañuy monté.
Waaw, montage.
Waaw, del wax loolu rek. Boo duggee ci direct bi, maire bi day naan ndax xam na ne lii du monté.
Non, xamu ko, du ko xam.
Am nañu estomac.
Estomac bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Tànk yi xar.
Tànk yi xar wala ay góom, si kàttanu sunu borom da ngay tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyyu bul bàyyi fenn, rawatina si koor gi.
Ballonnement.
Waaw, ballonnement am na fi.
Li nga xam ne mooy mag wala xale buy saw.
Si loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Li ñu ñëw ci karaw guy dagg di ruus.
Loolu dakk na ak bitigu solution.
Ñu ñëw ci fas gi lay tàqaleek wan ni xoox ak bënnu yaram.
Waaw, képp ku am sa doom bañ mu neef, si kàttanu sunu borom boo ko jëlee ginnaaw ba nga gisee mbaax pare nga takk ko, kàttanu sunu borom mën ngaa bañ a neef.
Raay mu sedd.
Guyyu. Waaye tey moom mi ngi fii rek si digg digal
Loolu.
Digg digal bii bu ne wax nga ko ñetti yoon.
Non, raay waxuma ko.
Ah kay.
Wax naa ko.
Waaw.
Yaa ngi wëndeelu la.
Yi nga wax yëpp wax nga ko ñaari yoon.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ.
Ñu dem nag ci li nga xam ni moom mooy kon solution plus bi nga xam ne moom tamit sénégalais yi commencé nañ ko comprendre. Man moom ba ma ca mosee ba léegi, dama ko jël ni ko dabbu ci sama saak. Su ma demee ba yëg ni maa ngi kii daal, ma ni bu ma ko jëlee rek, damay yëg ni amaat naa force. En tout cas daal xaw ma lees ko defaree, mais macha Allah.
Mi ngi noonu, képp ku taseeg sooy mu yor saak kar ko ni ko may ma si mu toqalal la nga daal di naan nekkaat si à force, ndax force ñëpp si war a nekk. Ginnaaw mi sa ah.
Wala yoratuma Yorutuma saak.
Ah, yoratoo saak. Kon daw leen ngeen ñëw jël si ko, moom moomu di solution plus baax na si góor gu biir bi metti wala boog jigéen ji gis mbaax muy metti.